الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Amma baad. Yow mi may seetaan te di ma déglu, maa ngi tudd Oustaz Ibrahima Ba. Dafa am benn programme boo xam ni bu ñu war a gaaral mbokk yi la, képp koo xam ni yitteel na la ci wàllu jàng ak jàngale, mu nekk dirasatun an bu'din, mooy jàng boo xam ni bu soree lay doon, ci internet bi lay jaar, ñuy tuddee cours en distance. Xam ngeen ni sàkku xam-xam farata la ci kaw jullit bu ne. Yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci xadis bu nekk ci saxiixu Muslim mu ne: talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Sàkku xam-xam farata la ci kaw jullit bu ne, moo xam góor la, moo xam ngay jigéen. Programme bi ni ñu koy tëralee, 4 mois lay diire. Formation la boo xam ni formation accélérée lay doon ci koo xam ni sa xel neex na. Ñi ngi jàngale lecture, mooy qiraa ci ñi ko munul. Dañuy jàngale tasxiixul qiraat, wéralaat njàngin mi, jàng alquranul karim, firi ko. Waaye jàngale fiq. Fiq mooy naka ngay jullee, naka ngay wooree, naka ngay setee, naka la mooy jàpp bu toj ak yu mel noonu yépp. Dinañ jàngale tamit ak tawxiid, mooy pas-pas, gëm nit ki, nit lan la war a gëm, lan la warul gëm, nit ki lan la war a gëm, lan la warul gëm. Waaye dinañ jàngale tamit li nga xam ne mooy asiiratu nabawiya, mooy dund yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Waaye dinañ jàngale tamit li nga xam ne mooy al lughatul arabiya, làkku arab, pour ñi nga xam ne dañoo bëgg a dégg làkku arab. Kon formation bi noonu lay demee. Formation académique la boo xam ni bu am solo la. Jàng nag ci internet bokkul ak déglu, waaye jàng danga ciy def sa fulla ak sa fayda. Ci diiran 4 weer nga am loo yóbbulu lu dëgër dëgër dëgër, loo xam ne foo toog incha allah di nga ko mën a jëfandikoo. Ndax xam ngeen ni nag njàng bi am nañ ci expérience, mën nañ ne ëpp na 20 at ñi ngi ci. Depuis 2000 wala 2002, 2003 tàmbali nañ loolu ci lu teel, ci wàllu fànn yi baree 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 bare. Képp koo xam ne bëgg nga ñu jot, da ngay jël suñu numéro téléphone 77 981 68 22. Jàng bi tamit ñaari xaaj la ko nit ki di fay. Du chaque mois ngay fay, chaque mois ngay fay. Da ngay dugal benn partie bi, mu nekk loo xam ni tasjil lay doon, inscription lay doon. Du doon inscription, mais looy jiital la. Bu ko defee beneen deuxième mois bi, wala bu la nee nga globaliser 4 weer yëpp, nga daal di koy joxe ndoo benn yoon. Képp koo xam ne bëgg nga leneen lu gën a yaatu, boo ñu jokkee incha allah ak ban mustawa nga ci toll, dinañ la orienté ba nga xam ni incha allah ay classe lay doon yoo xam ne intéressant lay doon ci képp koo xam ni yitteel na la, moo xam mag nga, moo xam ndaw nga, moo xam góor nga, moo xam jigéen nga. Kon ñu ngi leen di tàggu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
والتقى، هذا كتاب الله أعذب